Définition: se promener sans but précis. Synonyme: errer, flâner, se promener, se balader. Antonyme: hâter, pressé. Exemple dans une phrase: Aïssatou se déambule comme une princesse peul à la recherche de son troupeau. Dérivation: déambulation. À vos blocs, bon week-end.
Donc voilà, c'était le mot déambuler. Kii de yow am na phrase tey.
Moi madame.
Yow pare ko ma.
Moi madame, moi madame.
Tey da koo am moo tax mu ñuy fattu ndax dafa yomb.
Moi madame. Moi madame, moi madame.
Kii Marie-Christine waa phrase déambuler.
Moi madame.
Te de nekkoo toto tey.
Waaw.
Te aujourd'hui je suis pas Toto.
Tey du toto.
Tey moom danga cee sawar ndax dafa mel ne dafa yomb.
Ana.
Bon, je vais dire comme dafa xew, les Miss Jongama se déambulent doucement.
Daa daas fanaanal rek.
Loolu la.
Sur le plateau de Yeewu Leen.
Sur le plateau de Yeewu Leen.
Fii moom Miss Jongama xaju fi.
J'ai combien?
Xool ko fi mu génn rek. Ba en tout cas phrase la tamit parce que déambuler bu ñu dee seet mooy daagu. Donc merci beaucoup Astou Mbène ci gëstu bi nga ñuy defal chaque jour rek ci Diko Perso di ñu indil saa su ne moo yu bees. Jël leen ko ndekki yéen ñiy jàngi wala sax yéen ñiy dem liggéey au bureau.
Ci ndekki bi la ñuy jàll ndax wàllu lekk la ñuy wax, ñam gémmiñ comme ni ko olof di waxee. Léegi nag dañuy jublu ci borom ñam gémmiñ, ñu xool lan la indaale ci kàddu yi, ndax moom ci ay kàddu rek lay indaale.
Damay bañ ku ma tutoyer ci plateau bi. Bon appétit. Top, c'est votre parti, c'est vos
Bon appétit bu ñu gisul li ñuy lekk jarul wax.
Top, c'est parti, c'est votre rubrique mon petit plat. Tey nag dama cee boole fulla gu rëy goo xam ne damay bañ ku ma yeb mbaa tutoyer ma ci kaw plateau bi. Keegu citron laa leen indil, duma fi sax nekk di commentaire, neex na jarut a wax. Damay ànd ak sama chef cuisinier mu wan nan la ñuy toggee lii di cake citron, ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Yéen a ngi ñëw fii école Ceci Cela, ñu fas yéene préparer benn recette bu ñuy wax cake au citron. Pour defar cake au citron bi, beurre la ñuy soxla, sucre, nen, farine, levure chimique ak zeste citron.
Waañ wa tàng na, dama ne bu lëg lekkee olom dee gore na ci dëkk war na ko gërëm cey.
Moom la ñuy defaree cake citron bi quoi.
Ah, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, gis say mbokk moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, jom sa bopp moo neex. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na ci dëkk war na ko gërëm cey. Ah, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, gis say mbokk moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, jom sa bopp moo neex. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na ci dëkk war na ko gërëm cey. Ah, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, gis say mbokk moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, jom sa bopp moo neex. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na ci dëkk war na ko gërëm cey. Ah, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, gis say mbokk moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex, jom sa bopp moo neex. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm, war ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na Ci dëkk war naa ko gërëm cey. Ah, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Gis say mbokk moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Jom sa bopp moo neex. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm. War ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na ci dëkk war naa ko gërëm cey. Ah, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Gis say mbokk moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Jom sa bopp moo neex. Boo lekkee ba suur war ngaa gërëm. War ngaa gërëm ñi dugg ci waañ wey, waañ wa tàng na. Dama ne bu lëg lekkee olom, bu dee gore na ci dëkk war naa ko gërëm cey. Ah, lii dafa neex, lii dafa neex, lii dafa neex. Gis say mbokk moo neex. Lii dafa neex, lii dafa neex, lii.
Comme ni ñu leen ko waxee woon, dañ leen doon préparer tey cake citron. Cake citron nag, ku ko bëgg a mën, da ngay ñëw fii école Ceci Cela, zone 8, téléphone 865 14 58. Lépp loo leen bëgg ci wàllu pâtisserie, lépp a ngi fi daal, ak lépp loo leen bëgg muy ci cuisine, boulangerie ak chocolat, mi ngi fi daal.
Dama mer, sama yaram dafa tàng, dama mer.
Déedéet, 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 déedéet. Keroog nag xam non, man xam naa li tax nga xam naa li tax nga indi ko tey.
Dañ ma xas, ma gis sama bopp deretu njaago beeg deretu pël bee wax.
Xam nga lu tax tey anniversaire u Bijou la. Ba pare nag keroog jooy yi mu jooy, li mu la xas keroog, kenn xasu la ko.
Voilà, gis nga
Ndekete upp baax na ci laax bu tàng li ñuy wax.
waaw, moo tax nag tey indi naa keegu citron bi ci plateau bi.
Marie de jéngu na.
Tey moom da ngeen di lekk ba suur, naan ba màndi.
Guleet ay yow Marie, waay indi na keeg bi.
Bu bees bu bees.
Damaa gaaw a gis sama bopp toog ci plateau bi, kii bu waxee gauche, kële wax droite. Tey indil naa leen li ngeen bëgg.
Xanaa waa continuer ko nag, dégg nga.
Tey nag du waxi kese.
Mais ñaari plateau ngeen di def bi, yow benn, man benn, wala?
Waaw, loolu la nag.
Ah,
Boo leen may benn rek sakkan na, bàyyi solidarité rek, sinon suñ ko lekkee duñ ko kii de, duñu jig de.
nañ ko séddoo.
Waa Marie, ñu bëggoon rek, gis nañ ni tey jii cake au citron nga andi.
Oui.
Gis nañ ñi nga xam ne mooy processus bi niñ ko defaree. Mais pour nga dugal ko ci four, dafa am matière boo war a utiliser pour jël li nga xamante ne mooy pâte bi def ko ci four bi, wala mun nga utiliser ustensile à four yëpp?
Mën nga utiliser ustensile à four yëpp, mais léegi xam nga dañuy dem, affaire yi di évoluer. Léegi dañoo jël lii di silicone. Xam ngeen bu ñu nee silicone, seen xel dafay dem ci yeneen, mais léegi silicone la ñuy def, la ñuy moulewee lii di farine bi. Sama chef cuisinier bi nee na ma silicone bi moo gën junni yoon lii di fer aluminium bi ñu daan utiliser, ndax nee na aluminium dafa am yenn kii yoo xam ne baaxul ci lekk bi. Raison pour laquelle léegi silicone la ñuy utiliser, te silicone boobu noonu mën naa dugg ci frigo comme mën naa dugg ci four, du ruy, du def dara. Raison pour laquelle ñu utiliser
Ok, moo tax mu utiliser ko
Silicone.
ko silicone boobu noonu.
silicone de moom du xamee wuñ ko woon ci wàllu lekk nag.
Ouais, c'est vrai que
Ci ci beneen anam la
Ci
pour
doon
esthétique lañ ko gën a xamee.
esthétique ak affaire yooyu lañ ko xamee.
Ñoomin seen
leneen la doon muule.
Waaw,
Waaw, mais
bien dit.
léegi de leneen lay mule.
dañoo gis, waa gars, dañoo gis mu utiliser couteau pour cake yi.
Aha,
Pourquoi mu utiliser loolu?
justement mooy bi ngay gis muy dugal couteau bi ci biir cake bi, c'était juste pour vérifier ndax cake bi ñor na war a ñorul.
Waaw.
Xam nga boo bëggee vérifier ndax cake bi ñor na, da ngay jël couteau bi dugal ko ci biir. Su génnee couteau bi su takkee, cela veut dire que cake bi ñoragul. Mais bu génneewee couteau bi takkul, loolu moo lay wan ne cake bi ñor na. Raison pour laquelle kuy togg ci four, boo bëggee xam ndax ñor na, del jël paaka bi di ko dugal ci biir.
Non.
Su takkee ñorul, bu takkulee ñor na. Waaye damay wax ñi nga xam ne ñoom ñi ngi gis lii seen xel nekk si garaaw, bu leen mer. Soo leen ko bëggee togg, déglu leen ma rek ma wax leen lan ak lan ngeen di utiliser. Di ngeen soxla lii di citron, maanaam limon bi. Di ngeen soxla tamit lii di 5 nen. Di ngeen soxla farine, confiture citron, di nga soxla sucre texte, di nga soxla beurre. Nga seetaan vidéo bi rek ñu wan na nan la ñuy defee kéegu citron. Waaye nag balaa dara xew, Waaw.
Mais Marie, Waaw, bara dara xew lii su ma amee 200 war naa ko mën a defar wala du ca yegg?
Du ca egg de nag, di nga yokkaat tuuti rek, mais du bëri.
Amee Marie, bàyyi ko ci 200 rek.
Ndax mu accessible
Ma am benn cake.
Asu bëgg nga lu yomb de yow tamit.
Du loolu, dëkk bee metti.
Ah.
Waaw.
Waaw, 200 mën nga ko am waaye doo am lu day nii de.
Benn plat bi rek.
Benn plat bi rek, waaw. Léegi nag damay ànd ak kii di sama nutritionniste Marie Guèye, mu wax ñu li baax ci citron. Ñu dellusiwaat ci plateau bi.
Ils sont riches en vitamine C d'abord, mais dañuy fàtte ne famille boobu, famille des agrumes, citron en particulier dafa am calcium. Xam nga calcium dafa baax ci yax, ci bëñ, ci yax, ci contraction musculaire, ci battement cardiaque. Citron tamit dañuy fàtte ne citron am na fer, am na fer, te citron sax am na fer, mais citron boo ko lekkee ak lekk bu am fer, comme par exemple ak lentille, comme par exemple ak yàpp, dafay génn dimbale yaram bi pour mu rek mu jël fer bi. Donc absorption fer bi day gën a am importance.